Li ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Biteye.
Dal leen ak jàmm. Ko ne duma la topp daa fekk fa ngeen jëm moo soriwul, te ku bugg a dee wequ las. Yéen kaay nañu Sall ngaar lam tooro Bourguédé day jéngu na nag ci ay dagam ngir rek ñu miiras seen bopp, ku ci nekk rek wax nag li nga am ci alal ak i moomeel balaa àggaleeg yow rek ñaareelu mandaayam bi. Journal bi nañu président Macky Sall ci boppam day da leen jox nag app ñoom waa gouvernement bi ngir rek ñu dem OFNAC nag def seen déclaration de patrimoine balaa njeextal weeru août bi. Démb la leen ko doon yeggee ci ndajem jëwriñ ya. Suñu naataango Mamadou Mbaxe Ndiaye samp ab laaj naan rek waaw, bu dee ne nag Macky Sall ci boppam daa bëgg nag wàññi rek ñi ànd ak moom te bëgg siisam bi, mbaa rek mu bëgg nag am fu mu leen téye rek ba duñu ko mun a gàllankoor ci ñetteelu mandaayam bi nag. Le Quotidien kaay nañu ak lu mu ci munti doon daal, bal ba tàkk na. Sall ngaari lam tooro Bourguédé bës na nag chrono bi, appal jëwriñ yi rek ba ci njeextal weeru août bi. Journal bi dañu waaye nag ñoom li leen jaaxal la mooy ne rek Bourguédé ci boppam dafa nag faluwaat toog benn atu Yàlla sooga rek sëkkatal ay jëwriñam ngir nag ñu tegu ci yoon def seen déclaration de patrimoine. Ndax OFNAC waroon naa toog rek diir bi yépp nag di xaar rek jëwriñ yi? Waa Kër Madiambal Diagne ne wala bokk président Macky Sall ci boppam day kàmbar rek ñenn ci jëwriñ yi, moom moo tax rek mu bàyyi nag ba waa IGE génnee seen rapport 2018 2019, muy soog a sàkku nag ci ñoom rek ñu dem OFNAC wax li ñu am ci alal. Critique yéen kaay nañu li leex ba leex mooy ne rek Macky Sall ci boppam mi ngi lëj mbëtu nag borom milliards yi ci nguuram, te bëgg naa xam nag ku ci nekk rek loo am ak rek foo ko jëlee balaa nag weeru ut bee jeex. Journal bi nañu njiitu réew mi ci boppam ay kàddoom day la bëgg nag sàmm ci li mu waxoon ne daal képp ku rapport yi joxoñ rek dina am ay daan yu tegu sa kaw. Moom moo tax rek mu tàmbalee yër nag am amu rek ay jëwrinam ak directeur général am ba yebal leen rek ca OFNAC ngir nag ñu weer seen am am. Les Échos yéen kaay nañu li Macky Sall sàkku rek ci gouvernement am day wane ne rek moom ci boppam nangu na ne nag nguur gi ci boppam jéggi nañu rek charte yi, ndax nag toog nañu lu toll ci 15 weer gannaaw rek ba mu taxawalee gouvernement bi di soog a nag sàkku ci ay jëwrinam ñu tegu rek ci yoon dem nag ci OFNAC balaa njeextal weeru ut bi. Loolu du lenn lu dul nangu ne rek tegu ko woon ci yoon. Moustapha Diakhaté nekkoon fi njiitu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ni ci laas yéene kaay rapport IGE bi tax président Macky Sall di sàkku ci ay jëwrinam rek ñu def seen déclaration de patrimoine day wane rek bilan Sall ngaari ci ñàkk am ndam ci gouvernance vertueuse bi mu def rek bàkkam, ndax nag ger bi bari na fi, luubal alalu réew mi waxi nopp ak rek di ko sàcc nag di ko rawale. Moo taxit day tey ji moom coow li nee na cobbay nag, ndax rek rapport IGE bi Observateur nañu réew mi li fiy coow ci 4 weer yi ñu génn day mat na 12 coow, muy rek dibi orix yi, joxem dund gi ci Covid 19 bi, loi d'habilitation bi Assemblée nationale watal njiit réew mi, Senelec ak Akilee, honoraria bu njiit Conseil économique, social et environnemental, affaire Bati Plus, docteur Samba le faux médecin, per diem comité de suivi du force Covid 19 bi, statut Faidherbe bi, coowal littoral bi, suufu Ndengeleer yi ak rek saaga Moustapha Cissé Lo yi ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng. Observateur nañu ata ngi nii day niki démb nag ba mu dëddoo àdduna ak léegi, waaye nag secrétaire am leena loo moom dellusiwaat na ci kan mooy Ousmane Tanor Dieng, dal di rek suli leen ci secret d'état yi Ousmane Tanor Dieng noppi waale woon. Nee na sax kii di Ousmane Tanor Dieng mës na koo wax ne daal moom bugguloon a def politique ndax rek lekkante bi ci nekk ak nag kàcc yi. Walf Fadjri yi kaay nañu parti bi mu fi bàyyi di Parti socialiste day Abdoulaye Wilane mi yor seen kàddu moom nee na daal bu soobee Yàlla Parti socialiste day dinañu am seen candidat ci wote 2024 yii. Démb nag la ko xam ne rek ca TFM 7 Quotidien nañu laata Ousmane Tanor Dieng di génn àdduna day li mu bëggoon moo doon rek ñoom waa Parti socialiste yépp ñu booloo waat doon benn, waaye nag bi mu faatoog léegi day mat na atu Yàlla te booloo amagul la. Kii di Khalifa Sall mi ngi rek ci lu xam ne pat Aminata Mbengue Ndiaye boom jiiteegum parti bi toog jàpp mor su ñaam rab Aïssata Tall Sall nekk ci yëfi boppam ak rek Moussa Bocar Thiam. Journal bi nañu àndaat gi day du yomb, ndax nag ñenn ñi ñi ngi ànd ak président Macky Sall, ñenn ñi wane ginnaaw. Abdoulaye Wilane moom di wax rek waxu candidat Parti socialiste ci atum 2024 2026. Walfadjri yéen kaay nañu ci la Jeux olympiques yi waroon a am ci Sénégal 2022 bi di mujjee am ndax nag coronavirus bi. Critique yéen kaay nañu ndax Jeux olympiques yooyu ñu tuxal nag yóbbu ko ba 2026 xalalul Macky Sall yoonu rek troisième mandat la. Solo yéen kaay nañu président Macky Sall day jamono ji moom li mu bëgg moom mooy rek ñu finaliser charte yu bees yi ñu tëralal rek wàllu tasum xibaar gi, tubaab naan ko rek nouvelle convention collective nationale du secteur de la presse. Journal bi nañu démb la sàkku ci ay jëwrinam rek ñu gaaw nag àggale liggéey biñ ci doon def rek bi ñu toogee conseil des ministres, liggéey bu mucc ayib. Libération nañu moom la ñu dégg ne daal waa section de recherche defati nañu ko réseau bu yaatu nag ci njaayum sinébar day ci diggante Ndakaaru ak Rabat la ñu jàpp. Journal bi nañu ci li ci gën a yéeme mooy ne rek ñaari étudiant doomu réew Maroc yu nekk rek ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoo doon doxal yëf yi, te rek ci ay boîte chocolat rek lañ doon def nag lii di sinébar bi di ko yeb ci ay camion mu leen koy indil fii ci Sénégal. Sénégal Libération nañu ñi ci faatoogum ci Covid 19 bi day àgg na nag léegi ci 153 doomi aadama. Doomu Serigne Moustapha Sy di Cheikh Tidiane Sy, Les Échos yéen kaay nañu dañ ko kalaame ci yoon, ndekat dafa fekk rek ku ñu naan Omar Sy nekkoon nag ba néegu almaxtum génneel ko fetal dugal ko ci woto forcé ko yóbbu ko rek mu wuyu ji baayam Moustapha Sy. Omar Sy jógee fa daal di nag jaar ci police kalaame ko ci yoon. Journal bi nañu njabootuk almaxtum gi sax day dañoo xaw Mere nag Serigne Moustapha Sy ci jëf ji seen jëfu tey ji ñoom waa Real de Madrid. Stade yéen kaay nañu ci la ñuy xam rek ba xam nag ñoom dinañu jot rek sa 11eelu coupe ci raw gàddu ga ca Espagne ci njiitalu Zinedine Zidane. Journal bi nañu bu ñu dumaa tey ji Villarreal day jël nañu raw gàddu gi ba noppi. Zinedine Zidane ne ay football katam day dañoo soxla ci jamono ji nag def lu rëy nag, maanaam def jaloore. Waaye nag waa Barça ñoom ñi ngi xaarandi rek waa Real nag daal di juum ba ñàkk jongante bi. Ki leen di tàggat ñoom waa Barça ne moom gëm na ne ba tey rek ñàkk guñ li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi. May laaj rek ndax yaakaar ngeen ne waa Real de Madrid tey ji dinañu nelaw ba ñàkk rek seen jongante bi seen diggante ak Villarreal?